أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم مسددا وبنصر الله تعالى مؤيدا، صلوات الله عليه والصلاة أبدا مؤبدا، وعلى آله وأصحابه أولو النهى والشؤبة وبعد. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Yéen a nga ànd ak seen docteur Al Amir Yatera. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sakku si yéen si ñaan, te di leen ñaanal, te di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala nangu ñaan yi, incha Allahu rabbi. Donc encore une fois damay jégalu parce que ñi may kalaamee di ma wax ne Ismaïla, kan ngay def vidéo bu xamante ne olof lay doon. Franchement parler, message bi li mu koy, maanaam li mu koy jot bëri na bu baax a baax a baax a baax a baax. Boo leen gisee loolu da ngeen di baax rek, bu leen neexoon lu may def nii du leen intéressé ak lu may wax saraxule yëpp, samay vidéo yëpp yëpp, mais taxul ngeen découragé. Yéen a ngi fii di ma soutenir, yéen a ngi fi di ma jàppale, en même temps yéen a ngi fi toujours di wane ni vraiment Ismaïla li ngay def intéressé na ñun tamit olof yi, te bëgg nañu xam bu baax a baax li nekk sa loxo ak li koy, maanaam li nekk sa loxo ak li ngay indi. Donc raison pour laquelle tey mu def vidéo bi nii, di leen baalu encore une fois. Boo leen gisee du ma def faral di def vidéo, olof yi moo leerul bu baax a baax a baax. En tout cas, à partir de aujourd'hui dinaa jéem a essayer wax olof, même bu dee damay déraper, amul benn problème, incha Allahu rabbi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Docteur Al Amir Yatera benn xale la bu xamante ne dafa passionné si benn maanaam médecine. Médecine mooy lan? Mooy si médecine traditionnelle et prophétique, li arab yi naan ar-ruqatu shar'iyya, mooy faju sunna si olof. Alhamdulilah rabbil alamin. D'après bu ñu defee suñu jàng ba pare, dañoo xiir su loolu, gëstu, dem gëstu si loolu, jàng téere yi, donc xam ndekete am na beneen faj buy laqatu su suuf bu bokkul ak médecine moderne. Alors que man à chaque fois maa ngi gis ni nit yi yaa ngi feebar, ñu leen defal scanner, rajo, duñu gis dara, et alors que ñoom ñu ngi souffrir. Te maa ngi gis nit yoo xamante ne bopp bi metti ak biir bi metti, ak nit yi xamante ne dañuy daanu crise. Ma ne tiens, pourquoi pas lii? Alors que ñoom bu ñu demee hôpital dañuy jël ay garab ba sonn, mais n'empêche pas. Ma ne il faut que ma découvrir lii lan la. Si laa gëstu, gëstuwaat, ma xam ne ndekete am na beneen feebar buy laqatu si ginnaaw bu xamante ne boo demee si hôpital duñu, maanaam du su mun dara. Ma rappelé waat que yonent bi alayhi salaatu wassalaam digal na fi benn faj bu xamante ne mooy ar-ruqatu shar'iyya. Wax na ko si benn xadis: la ba'sa bi ruqya ma lam yakun fiha shirk. Si laa gëstu, ma xam ne est-ce que ruqya boobu muy wax, est-ce que nekkul moom mooy faj-faj yi? Ma sob, ma essayé, Yàlla def na mu jàll. Ma ne pourquoi pas ma continuer chemin bi di jàppale doomu aadama yi. Loolu moom ma gën a xeer si liggéey bi. En même temps jàng nañ, bu ñu neexoon mun nañ nekk imam, bu ñu neexoon mun nañ nekk waratekat di taxaw di waar nit ñi, mais alhamdulilah rabbi manqué wuñu loolu. Mais il faut que nga xamante ne ñoom tamit ñu jël yoon bu xamante ne faj la, ñoom ñooy jàppale, parce que ñun ñëpp bu ñu nekkee waratekat, ñun ñëpp bu ñu nekkee imam, kan mooy nekk fajkat? Kan? Te loolu faj bi ni sunna la, te yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko digale: wa ma ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na leen ko, ngeen jël ko. Lépp loo xamante ne tere leen ko, ngeen bàyyi, ngeen bàyyi. Te lii yonent bi alayhi salaam moo ko digal. Te je vois que am na si ay résultats. Bu ma commencé liggéey bi ba léegi, ça fait bientôt 10 ans. Donc franchement parler, am naa si résultats yu xamante ne foo gëme woon ne dina am si résultat si maanaam si loolu moo ma gën a xiir des si liggéey bi, continuer di jàppale doomu aadama yi. Man nag sama benn frère bu xamante ne mu ngi tudd Chérif Haydara. Chérif Haydara moom tamit ndaw la, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla may na ko xam-xam si wàllum garab. Ñu collaboré, man damay def ruqatu sharaiya, en même temps mu def ventouse. Lépp luy feebar bu xamante ne seytaane moo koy causé si doomu aadama, si loolu lay yëngu. Da nga am blocage, da nga am sorcellerie, da nga am bët, da nga am làmmiñ, da nga am cat comme ni ñu ko waxee si olof, da nga am faru rab, xaw ma coro rab, si loolu laay yëngu. Te loolu nag il faut que ñu def consultation. Donc nit ki balaa ngay faj doomu adama gi, il faut que nga xam lan mooy feebaram. Boo xamee feebaram si nga mën a xam noo ko mën a faje. Raison pour laquelle ñu nekk si liggéey bi pour jàppale doomu adama yi. Sama mbokk boobu noonu Chérif Haydara, moom tamit Yàlla may na ko xam-xam lépp luy wàllum garab. Dem na gëstu ba am xam-xamam, macha Allah, ñu ràññee ko, jox ko ay diplôme.
Mu ñëw toog fii Sénégal, mu woo ma, ñu collaborer, ñuy liggéey. Bépp garab bu xamante ne seytaane bëggul xetam, bépp garab bu xamante ne doomu aadama ak lu la liggéey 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 liggéey, booy jël garab yooyu noonu du ko wàcc bu iznillahi taala jalla wa ala. Seytaane lu mu soxor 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 ak lu mu la topp topp topp, bi iznillahi taala jalla wa ala, garab yooyu noonu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne dina faj bépp feebar bu dul dee. C'est une remède contre toutes les malades sauf la mort. Te waxu yonent bi du waxu Ismaïl, waxu yonent bi du waxu yow mii di seetaan vidéo bi nii actuellement nii. Donc il faut que ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax. Ashifaau min kulli daa illa al mawt. Une remède contre toutes les malades, toutes les malades sauf la mort. Pourquoi pas garab yooyu noonu ñun ñu yor ko suñu loxo, duñu ko wane? Pourquoi pas? Te ñu ngi gis ni nit yaa ngi souffrir, ñu ngi dem si hôpital di faj fu ne fu ne. Nit jóge na fi dem ba France, ñu defar ko ay rajo, ay gisuñu dara, alors que moom mu ngi dee. Donc ñun ñëpp mënuñu nekk waaraatekat, ñun ñëpp mënuñu nekk imam. Il faut que mu am ñu xamante ne ñoom tamit ñooy gëstu ci wàllum domaine boobu noonu, xam ko, maîtriser ko ba pare di jàppale doomu adama yi. Yoon boobu la ñu jël, alhamdulilah rabbil alamin. Buñ ci jëlee ba léegi, Yàlla moo ñu suturaal. Képp ku xamante ne daje nañu ak yow, bi iznillahi taala jalla wa ala, le résultat du ñun, walakin bi iznillahi taala jalla wa ala, Yàlla mooy def résultat bi. Te boo respecté rendez-vous yi, ngay jël sa garab yi normalement, et puis lu ñu la tere nga bàyyi, lu ñu la digal nga def, bi iznillahi taala jalla wa ala, boo amul wér gu yaram, si yow la wala su ñun la, waaye du si Yàlla subhanahu wa taala. Donc loolu mooy wax bu xamante ne tey dama leen ko indi, te dinaa continuer jéem a forcer wax olof ak bépp garab bu xamante ne mu ngi suñu loxo. Képp ku bugg am importance yooyu noonu, boo demee suñu chaîne YouTube Docteur Al Amir Yatera, incha Allahu rabbi, am na ay vidéo foofu noonu, du maanaam li ma def si olof, am na ay vidéo yoo xamante ne def naa ko si saraxule. Mais boo demee, incha Allahu rabbi, nga abonné chaîne bi, moom tamit nga partager lien bi, en même temps nga activer cloche bi pour à chaque fois bu ñu dugalee vidéo nga mun kaa yëg. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimin innahu huwa ghafuru rahim. Lépp lu xamante ne wax naa ko jaar na si yoon rek, loolu du si man, Yàlla subhanahu wa taala la. Lépp lu xamante ne wax naa ko jaaduwul yoon, dafa dérapé, man la ak seytaan. Te maa ngi leen di jégalu, te di leen baal ak, te di leen ñaan wér gu yaram, incha Allahu rabbi, ñun ñëpp quoi. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.